Ndeysaan, dina doon neex wala dina doon jëm kanam. Sénégalais bu ne ni mu jàppe boppam, mu jàppe ko moromam. Wallahi lazim, Sénégalais bu ne li mu yéene boppam ci lu baax, mu yéene ko moromam. Ma nekk ci lii di ñaan keneen nekk ci li may am ci lii, di ñaan keneen di ko ci am, mu jëriñ, maanaam jëriñ di jëriñ, maanaam di jëriñu, yéene keneen beneen sa morom, sa beneen morom mu jëriñu. Loolu moo waroon di dox ci réew mi, mais tel n'est pas le cas. Sénégalais yenn yi, ku ci nekk dafa bëgg rek di jëriñu, ñeneen ñi toog. Loolu moo nekk Sénégal. Imagine-toi, benn nit njëkkaloo dem gaay yi école, dàquloo jàng gaay yi, gënuloo mérite, gënuloo leen mérité dara ci réew mi. Mais yaakaar, yaakaar dafa am solo. Et puis yaakaar dafa war a tax ku ci nekk rey boppam. Maanaam nga nekk ci réew, du yow rekk a fa nekk, yaag des millions de personnes yéen a fa nekk. Ñu seppi la ci ñoom, ci millions yooyu ñu seppi la ci yow. Loolu dafa doon lu rëy loo xam ne ku ci ne war na ci rey boppam, ku ci ne war na xar tànku tubéyam ba lañ la dënk nga rey ci sa bopp, jëfe, liggéey ko mu jëm kanam. Li may faral di wax ni ku ci nekk rek war nay takk ndombol tànk abadan. Maanaam ndombol tànk buñ la takkal war naa mun a wéy abadan, war nga mun a wàcc sax ndombol tànk loolu di continuer di wéy. Mu ngi dépendre ci liggéey ba, say jëfin, lañ la dënkoon, na nga ko téye woon, na nga ko doxale woon, ci loolu lay dépendre. Bu dee jëfin bu baax nga ko yore woon, ci yorin bu baax nga ko yore woon, ilaa yow mi diini sa wëy du fay mukk, say sëtaat dañ ciy jot. Bu dee yorin bu bonit kasaalika. Te yaakaar naa ne ku ñu dënk ku ne dañu am ci yow yaakaar ne incha allahu lañ la dënk di nga ko jëmale kanam. Ñu tànn la ci biir mbooloo, ci biir ay nga fekk nga dugg ci bureau de vote, fekk fa ay bulletin yi bulletin, gënoo leen rafet, gënoo leen mérité dara, ëpp loo leen njàng, ëpp loo leen dara. Ñu tànn la ci seen biir, yaakaar mooy tax, mais du leneen, yaakaar mooy tax. Xoolal Sénégal ba muy doon Sénégal ak léegi. Depuis Sénégal am indépendance, ñu ne ko yaa moom sa bopp, ba léegi njiit yi fi jaar yëpp ci naka sudul noonu lañu nekk ak ñi ñu àndal. Ñi fi jot a jaar yëpp de 1 à 4, ñii fi ne mënuma leen seede lenn lu dul njub, ndax durant liñ fi toog ak léegi gisuma lenn lu dul njub. Gisuma fi luubal, gisuma fi sàcc, gisuma fi def naka su dul noonu. Lépp a tegu ci yoon. Dañ ñuy sax sakanalal li ñuy wax rupture, dañ ko gis. Buñ demee ba ministre bu ne daan tiitaru di gand ngandul, buñ agsi, ah, monsieur diw agsi na, monsieur le ministre de nangam ak nangam agsi na, yuy wàcc ci ay huit huit ak ay maara day taali, ay oto yoo xam ne ça coûte des millions, des centaines de millions. Ñu bu ñu demee tey ba ministre di ñëw bokk ak moroomu ministre am oto, ñu wàcc ñoom ñépp, kenn musu, man de musuma imaginer que ne lii mun na am. Macha Allah, macha Allah, dama leen di ñaanal lii mu wéy ilaa yow mi diini.
Soxor nag moom kenn mënu ci dara. Ki nga xam ne dafa jël xolam dugal ci soxor, parce que Yàlla newul kenn soxoral, Yàlla it mooñaalewul kenn coxor. Nañ waxante dëgg, nit mooy tànnal boppam soxor, soxoral boppam. Ku soxor yaa xam. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla saa su ne suñ xol muy rax, muy rafet, di set wecc. Mbir yi tànn sa bu la neex la daal. Ku mu neex li la Yàlla binde, parce que Yàlla buy bind jaam da koy bind xol ba set wecc, weex tal. Muy au fur et à mesure nag muy dund di dem di màgg, moom mooy utal boppam coxor, wala mooy jël ay soxor ak ay iñaan ak yooyu di ko yeb ci biir xolam, di ko dugal ci biir xolam. Finalement mu dem ba mel melokaan boo xam ne Yàlla bëgg nammu ko, bindu ko, defu ko ci moom. Loolu mooy dëgg. Man, ça me fait très mal. Man daf may métti lool lool lool. Un Sénégalais dëkk ci réew mi war cee yeb loxoom ngir réew mi jëm kanam, xewal yi saawan baawan, ñépp jëriñu. Mais muy def le contraire quoi, mais xaaral ma yàqal ñii quoi, parce que ñu bari ci loolu lañ nekk. Xaaral ma yàqal ñii. Mooy yéeg ci kaw garab, toog ci banqaas bi, di gor banqaas bi. Mooy loolu. Waaye nag Yàlla dogal na booy yàqal ñoo munta yàqal, da ngay sonn. Je vous le dis hein, vous vous fatiguez pour absolument rien. Li ngeen di def du leen jëriñ dara, du ngeen ci am ndam ilaa yow mi diini. Musu leen gis kuy def lu bon te am ca ndam. Mun ngay def muy neex, ngay def muy neex, mais cappaandaw ga, barki yaa rasulillahi, lu la naxay rek nga cay jële. Ay xale yu ndaw ñu tekkiwul dara, jànguñ, demuñ école, xamuñ ni ñuy waxe, ñu leen di yebal ci ay sagaru plateau, ay jigéen ñu ñàkk fayda sax. Nga xam Yàlla ni mu suturaale jigéen, Yàlla ni mu fonke jigéen, Yàlla fi mu teg jigéen. Jigéen war a mun a dajale ay góor, ay xale wala ay magum jëm yu ñàkk fayda, ñu toog ci ay plateau ne dañ leen di fay ñuy yàq, di waxal nit ñi lu ñaaw. Et puis li ñuy def, barki yaa rasulillahi, tôt ou tard dinañ gis résultat bi. Du doon ndam nag, résultat bi gàcce kese lay doon. Te yan nañu Yàlla may tal ak fekke, ñépp dinañ ci teg seen bët. Une fois de plus, amul kenn kuy def lu bon am ca ndam. Munul nekk, c'est impossible, c'est impossible. Dajale ay xale, ay xawma naka, aw bëgguma sax tudd seen tur, ñu nekk ci ñoo xam ne ñoo leen gën junniy yoon. Parce que man bu ma amee joti toog di wax ci nit koo xam ne wax dëgg Yàlla moom yitteem wala ay mbiram du lenn lu dul fexe nu Sénégalais yi jëme kanam, réew mi jëm kanam, Sénégalais yi jëriñu, teggil Sénégalais yi coono. Kooku yitteem du leneen lu dul loolu. Yow sa yitte doon li nga xam ne moo ko opposé wu, maanaam lu bon, di yàq, di fen, di sos, di tilimal, di taqal, di yàq der. Kooku mun naa fexe ba am ndam ci kaw kooku, ci kaw kiy def lu baax? Munul nekk, munul nekk. Coono ilaa yow mi diini la, mais munul nekk. Fexe leen ngeen delloo ci seen xel yi. Gis nga réew mi, li fi nekkoon baaxul, yi dañ koy wax à haute voix. Ñi fi jóge, ku leen gën a yées amul. Ñi ŋànkoon réew mi depuis 2012 ak léegi, ku leen gën a yées amul, ku leen gën a bon amul, ku leen gën a bañ réew mi amul. Loolu mooy dëgg, te ku ci nekk ci teg sa bët. Ku ci nekk rek teg nga sa bët ne ñi fi jóge ñu bon lañ, jusqu'à la preuve du contraire laa wax de, jusqu'à la preuve du contraire. Ci ñii fi nekk nii, ñi ñu fal, incha Allahu, munuma leen seede len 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 lu dul njub.
Ni ma teg suma bët bi, du amul kenn laa wax de, am du Jean ni Paul koo xam ne mun na ma wax safaanu njub ci ñoom. Gisuma ko. Ku ko wax ma weddi la, parce que li ma teg bët, ñëpp teg ci seen bët, du lenn lu dul njub, te gisuma ci lenn lu dul réew mu jëm kanam. Njuba ko lal. Liy jëmane suñu réew mi kanam, njuba ci jiitu. Yaa xayti, jàpp alal réew rek di ko caxat caxatee, di ko sàcc, et puis di sàcc loo xam ne yow bu fekkoon ne sax da nga éternel, ñu ne waaw, da ngay dund éternellement sax, ñu ne waaw, ñu ne li ngay sàcc dina la amal njëriñ. Mun nga sàcc léegi romb fële faatu. Dund gi lu ci jar sàcc yi milliards di ko denc? Lu ngeen koy doyee? Xaalis réew mi ngeen sàcc, lu ngeen koy doyee? Lu ngeen koy doyee? Lillahi wa rasulihi. Am ça vous fait plaisir di ubbi gis xaalis bi mu bëri, nga ne alhamdulillah, tëjaat. Xanaa plaisir boobu ngeen ci am? Alal munta faj lenn lu dul soxla. Lu ngeen di doye milliard? Gor dëgg dafay ñaan lu mu suturloo. Ñaana naa leen nit ñi lu ñu suturloo. Bu ñëpp suturloo rek, kenn du sonal kenn. Bu ñëpp amee fu ñu jàpp di suturlu, kenn du sonal kenn. Kon nit amul lu muy doye lu ne gàññ ba sonal ko, parce que yenn alal yi nattu la. Bu ñu waxantee dëgg, yenn am-am yi nattu la, parce que mënuloo bari alal, bari alal ba faj dee, wala alal fajal la dee, wala alal aar la ba dee du ñëw. Munul nekk, wala feebar du ñëw, munul nekk. Alal soxla rek la mun a faj. Ñu dënk la, nga jël alal ji di ko foye, di pasar pasari, di puukare, di ñàkk fayda. Bi jóge fa ne waaw, bu ma kenn saytu wala affaire règlement de compte. Fii ku fi règle yéen, kan moo fi règle kan? Yéen lu yéen. Waaw, xaaral ma noppi sax balaa ma fiy wax musiba.